Dañu gis ni am na ñoo xam te dañu commencé frustré ba yenn kàddu yi ñu ngi koy commencé dégg ndànk-ndànk, ndax du jox raison peut-être ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk peut-être opposition jamono ji, jàpp ni ñi fi nekk dañuy continuer li nga xamante ni moom la fi régime bu président Macky Sall doon def.
Bon, Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi ànd ak ñun ñëpp, di leen ziar. Bon, dafa jot ñu waxante ak ñoom dëgg, dafa jot ñu recadrer leen. Dafa jot ñu jàng ci suñu biir joxante cër, joxante cër ci ku ne, dundal li nekk ci projet bi. Maire yi nga xam ni fal nañu leen ci yeneen poste yu bokkut ak seen maire, ñu démissionné ca maire ba, comme ni ko Ousmane Sonko defee, comme ni ko Birame Souleye Diop defee. Bien sûr, am na ay directeurs yu ñu fal. Maire Passy directeur la. Na tekki ndomba tànkam. Loolu mooy projet bi, maa ko cité. Ñeneen ñi ci des, relation bi nga amoon ak démb Ousmane Sonko, relation bi mu ngi fi, mais relation teguwul ci woote téléphone wala fréquentation. Ku yenu benn pot bokkut ak ku yenu paan.
Déedéet.
Ku wut ku ko téeñ, la mu yenu diis na. Kon ñu bañ ko simplifier ba foog ni affaire yi, bu ma la soxlaa gis la la, bu ma amee projet bu ma for ci àll ba indi la la, li ma bëgg nga def ma ko moom nga may def, li ma bëgg nga fal ma ko moom nga may fal. Du nekkuñu ci jamonoy xëccu ay poste. Gars yi, maa ngi koy wax fan yii yëpp, jàngal leen seen bopp décliner ay proposition. Loolu mooy ngor, loolu mooy valeur, loolu mooy personnalité. Te Sénégal yi dofuñu. Gis nga, boo nekkee ci biir projet PASTEF, boo defee benn vidéo am 77 000 vues, nga foog ni nit ñi yow la ñu topp, tu te trompes lourdement. Bis boo fa nekkatul, nekkatoo fa. Laajal ñi changé ay discours, mel ni dañu bëgg a nekk ay opposants éternels. Macky Sall nekkoon suñu objectif parce que bañuñu ko woon. Bu ñu ko bañoon, duñu ko fal l'an 2012.
Déedéet.
Bi mu gàddoo antanul li ñu ko dénk, di doxale ni mu ko neexee, dañu ko folli. Président Diomaye, bis bu demee ba def lu safaanoo ak projet bi Sénégal yi gëmoon, doon ko xeexe, mu nekk arme bi ñu fi follee Macky Sall. Bu defee lu bokkul ak loolu, Sénégal yi ñoo koy lijjanti seen bopp. Yow nga ñëw dugg ci projet boobu, mu am ay principe. Principe yooyu mooy kenn ku nekk jàppal ne fa nga taxaw, yow yaay projet bi. Sama maam ba nekk Fongolimbi, sama yaay ja nekk Tubaab Jalaaw, sama yaay ja nekk Sëgi Bandankoro, kiif kiif, ñëpp ñoo am, ñoo yem même aperçu ak même appréciation bi ñu am ci projet bi ñu jàppoon ni mooy outil bi leen doon permettre ñu xeex nguuru Macky Sall. Bi ñu ko fi jëlee ba noppi nag, kenn ku nekk fa nga nekkoon nekk fa, la nga doon def def ko. Au contraire, da nga war a gën a redoubler effort pour gën a def ay résultats ca fa nga nekkoon. Moo xam baykat nga, moo xam sàmmkat nga, moo xam journaliste nga. Et maa ngi fàttaliku Pape Alé Niang bi ñu koy soog a fal. Pape Alé Niang, li mu jot ci ay demande, da ngay laaj est-ce que ñii ñoom ñu ngi doon nekk ci milieu communication wala déet?
Ndax bari.
Qu'est-ce qui se passe? Xanaa ñii dañu foog ni kon yëf yi pàccoo la wala séddoo la. As gor day xam ni fii ñu ko woo ci ndab li, kenn siisu ko, mais bu dugalee loxoom day gêné, mu bañ a dugal loxoom. Te loolu lañ jàngal patriotes yi. Sa waay, patriotisme du sa njariñeel bopp. Patriotisme mooy kiy tay la laay fam, kiy tay la dundam pour intérêt national. Nee naa booy laaj poste wala ngay séentu gundaandaat, fàtte nga xaat ñi deewoon te doon ay patriote. Fàtte nga xaat handicapé yi nga xam ne tey xeex ngir patriotisme moo tax ñu doon ay handicapé. Fàtte nga chômeur yi nga xam ne tey xeex ndax patriotisme moo tax ñu doon ay chômeur tey. Yow nga bëgg am accès à tout le monde, bëgg di woo tout le monde, bëgg di proposer tout le monde, bëgg indi sa ay projet, bëgg indi sa ay nangam, te loo indi dañ ko war a exécuter. Mais yaay kan? Est-ce que yow yaay Sénégal? Est-ce que Sénégal se limite ci yow? Ci yow? Xam nga dafa am yoo xam ni boo ko doonee rek doon nga ko. Boo ko doonul, dellu fa nga nekkoon. Da ngay nekk un vrai patriote, doylu, bañ a xiif, bañ a topp intérêt, bañ a nangu corruption, bañ a dugg ci ay caaxaan, gën a takk sa ndigg, nangoo liggéey, bañ a yàq, di xool ci li indi développement ci sa réew.
De façon globale nag. Mais yow, sa développement bu bopp, sa garde-robe bu bopp, sa oto bopp, sa xeej bopp ci sa diiwaan. Ma ni ku nekkoon patriote foog ni bu changement amee daf lay soppi nga mel ni député yi PDS ak yu APR ya. Foog ni yow buur nga ci sa diiwaan, tu te trompes lourdement. Fii amul xaalis bi ñuy joxe nit di yàq. Fii amul xaalis bu ñuy joxe pour nit ki di jaay yax bu rëy. Fii amul xaalis bu ñuy joxe pour nit ki di wane ni fii laa bokk. Fii amul toog ci mbooloo di woo kilifa def ay main libre, diw sama xarit la, diw déggante naa ak moom. Il faut ñu bàyyi doxalinu dóorkat yooyu. Yor sa benn agenda, boo xëyee toog dong ngay def toog, am nga tous les numéros, tu appelles tout le monde, kenn ku nekk ak li nga koy wax. Ki nga mujjee woo moo baax. À chaque fois ki nga mujjee woo moo baax. Tegal ko benn projet wala dinaa fa jaar seet si la, li nga def nice na, waa ji yow la gëm, waa ji yow la wóolu. Affaire PDS yooyu, affaire APR yooyu, yooyu moo fi jeex. Fii kenn ku ne fa nga nekk, boo nekkee ci daara, continuer jàngale ji. Boo nekkee ci tool, continuer bay. Boo doon def élevage, continuer dem sàmmi. Boo doon def commerce, demal yokk sa affaire, nga def commerce. Boo nekkee courtier, nga nekk courtier te bañ cee boole ay dóor. Am na yenn chantage du jàll, mais président Diomaye wax na ko ci sortie bu mujj bi: chantage du jàll benn yoon. Comme say chantage nga na nga ko denc, mais am na yoo xam ne chantage la. Nañu éviter wax lu ñu wuurul, du jikkoy patriote. Nañu éviter yàq deru gor, du jikkoy patriote. Nañu éviter di xëccu lu ñu moomul, du jikko patriote. Nañu éviter di yàq suñu der ci kanamu Sénégalais yi gëmul li ñu doonoon muy patriote ak li ñu doon incarné muy patriotisme. Nañu génne iñaanante bi ci suñu biir, nañu génne ci suñu biir xejj gi. Et président Bassirou Diomaye Faye, ñi ko votel ci électorat bu Sénégal, ça tourne autour de 54 %. Électorat Sénégal yépp motul 4 millions. Alors suñu population 18 millions la.
18 millions.
Waaye léegi yow nga xejj parce que patriote nga, yow da nga war a changer lépp, garde-robe, da nga war a changer démarche, da nga war a changer oto, da nga war a changer yax bu rëy, da nga war a def nii, mais pour lan?
Ñu rupture ngay woote.
Alors loolu lañ doon bañ. Patriotisme d'abord mooy nga xam ni ki nga fal dafa war a am légitimité. Xam nga lan mooy légitimité? Mooy Sénégal yépp, population bi yépp yëg ni yow yaay seen président. Macky Sall, li damm ay laafam moo ko Abdoulaye Wade yépp mooy dañu demoon ba amatuñu légitimité. Muy million Sénégalais yi ñu jiite yëgatuñu ni kii mooy seen président. Parce que dañu amoon benn groupe rek bu ñuy defal Bakar Feko, ñuy séddoo seeni centaine de millions ak seeni ay milliards, ñuy séddee seeni suuf di tabax seeni château, ñuy séddee seeni compte banque ak seeni blanchiment d'argent, di séddale seeni drogue ak yépp yoo xam ne luñ koy aaye ci dëkk bi. Bien sûr que oui. Ci nguuru Macky Sall la ñu jàpp député buy trafiqué passeport diplomatique. Ci nguuru Macky Sall la ñu jàpp député ak faux billet. Ci nguuru Macky Sall la ñu jàpp quantité drogue mu réer biir port. Mais yooyu dootu fi am, dafay dakk. Mais bu fekkee dafay dakk nag, nga fal ay nit ñu doon ay autorité taxaw ngir dakkal ko. Yow nga ni non non, système bu njëkk ba, gis nga kon na ma fay wante ku mere woon ak say doomu ndey wala say doomu baay, bëgg fay wante, fekk ñoom ñu nekkoon APR, yow nga nekk patriote, nga bëgg a fay wanteeg ñoom, wan ni leen yéen léegi folleeku ngeen, maa fal. Ku bëgg a doxee noonu juum nga, parce que doxalin bu bon boobu fi nekkoon la ñu bëgg a changer. Restez là où vous êtes et travaillez pour le projet, loolu moo ëpp solo. Mais bëgg a taxaw xaati góor ñi, damay woo Ousmane Sonko, lan lay doy Ousmane Sonko? Ousmane Sonko li mu yanu doy na. Dama jël sama soxla di ko ci dagal. Damay dem ci Diomaye Faye, lu may wuti ci Diomaye? Li mu yanu doy na. Man naa ut li ma ko yanul ci yan bi, naa ut lu ma ko gàddul ci yan bi. Mais ñëpp dañu mën a nekk ay ñëpp dañu leen mën a nommer. Yow déjà président Diomaye, benn yoon rek ci conseil des ministres mu nommé na presque 80 et quelques personnes, mais pendant toute une semaine moom la ñuy lawti lawtee. Détracteurs yi aw nii, ñii aw nii, ñii aw nii. Il y a des ministres yoo xam ne nelawuñu, yàndooruñu, gëj nañu seen kër. Xoolal Cheikh Tidiane Dièye ni muy baagantee, nelawul ba yàndoo ndax inondation yi mu ngi bëgg a dee. Te am na yeneen i contrat yu koy xaar ci wàllu ndox mi. Dégg ngeen Serigne Mbaye Thiam, ñu invité ko RTS. Précision de taille yi mu indi ci wàllu ndox mi. C'est-à-dire que nga xam ni yan bi dafa gën a diis ci kaw Cheikh Tidiane Dièye bu amul fayda.
Li fi nekkoon dafay continuer nekk fi, te xam ngeen ne li fi nekkoon mënut a continuer nekk fi. Mu nekk liggéey bu diis bu nekk ci kanamam. Waaw, man dinaa ni man sama xarit la, dañ doon fréquentante di wootante. Cheikh Tidiane Dièye musuma ko woote, du ma ko jot. Mais après bi mu faloo benn laa ko pour féliciter ko, jotuma ko, ba xam ni kii li mu yenu moo diis, du ma ko interpréter. Xam naa ni soppeekuwul, xam naa ni béwul, xam naa ni dara jotu ko, waaye xam na yan bi ñu ko yan. Parce que dafa crédible, dafa fonk ay kàddoom, dafa bëgg a wàccuwanteeg li ñu ko sas, dañu ko yónni yàkkamti ko. Loolu mooy ak nitee. Bàyyi leen Pastef la bokk, dama war a agsi ci ñépp, dañ ma war di woo, dañ ma war a considérer. Say mbokk jay la nga dof, ñu ne la waaye woowaguñ la ba léegi. Baat boobu laa gën a bañ.
Woowaguñ la ba tey.
Waaye sa waay woowaguñ la ba léegi, fu ñu may woowee?
Lu ñuy xaar pour fal la.
Fan lañ lay woo?
Ak li nga xeex
Fu ñu may woowee? Fi ma nekk nag. Lan lay xaar pour ñu woo ma? Fi ma nekk nag. Fa nga nekk xanaa baaxu la, baaxuloon ci yow. Ma ni fu bëy nekk ba doon fa sikkim, ba doon fa sikket, ba sax fa sikkim, mën na faa nekk ba dee.
Wallaahi.
Nañu waxante dëgg. Wërsëg du jóge ci nguur.
Déedéet.
Wërsëg lu Yàlla bind la. Yàlla mooy jox wërsëg ku ko neex comme ni muy joxe nguur ku ko neex. Thione Seck wayoon na ko, nee na wërsëg buy ñëw, buumu fàllaay wëñu coton bu sew bu gaaw a dagg boobu dong moo koy xëcc. Maanaam loo def wërsëg bi ñëw, waaye buy dem chaîne bato sax mënu koo téye. Ku weddi laajal Macky Sall bi nguuram gi jeex, il a tout fait pour am troisième mandat. Mujj gi bu mu demee ba xam ne amatul pexe, yëf yi day dem, mu soog ne da ngeen ma koy ñaan ci njëkk. Li ñu fi passé lépp, ay patriotes dee ngir bañ ñu jalgati élection yi, ay patriotes dee ngir bañ ñu néewal doole projet bi, ay patriotes dee ba léegi ñu di leen jooy. Yow nga taxaw di séntu noo séddoo, ay woo naa ni jotuma ko, wala nit daf ma war a wuyu, wala nit daf ma war a woo, say mbokk naa la yow woowaguñu la, yow séddaguñu la.
Bokkoo ci seddu bi.
Ah.
Te Ousmane Sonko taxaw.
Wala ki ñu fal gën a koo xeex projet bi.
Sama benn mbokk mos na wax ni ma waaye yow waa RTS woowaguñu la. Man ko baat boobu na mu nekk mujjee génn sa gémmañ tey. Man nekkuma fi pour di bootu ci ginnaaw kenn mu may woo ak di ma ñàkk woo. Xalifa nit boo nekkee ci mabda, muy projet, muy ay principe, da ngay dundal principe boobu. Séddoo ak pàccoo jële ko fi moo tax ñu xalaat ci projet bi. Ay boroomi xam-xam, ay experts ci domaine yépp ñoo def ay lël ak ay séminaire, waxtaan bu dëppoo ni Sénégal bu ñu ko bëggee génne ci guddi gii mu ne, nii la ñu koy doxale. Mais li ëpp solo ci projet bi, dañu tëñuwaale compte wàllu moral. Sàcc amatul, détournement amatul, traîner les pieds ci ay projet amatul. Xoolal li am Pikine. Pikine gépp ay paxu kaña la. Dem leen ngeen laaj Isaaxa Diop, marché boobu ñu doon waroon defal tali yooyu nekk Pikine, kañ lañu ko exécuté woon?
Moment.
Laaj leen meeru Pikine, kañ la ñu exécuté woon marché yooyu, kañ la ñu waroon defar tali yooyu?
Ba léegi France.
Ñu toog ba ñuy falu, ñu ñëw accéléré ko. Pikine gépp dañ ko xolli. Pikine gépp ay pax la, kenn amul foo jaar Pikine. Loolu mu tudd?
Ak période bi mu tombé.
Ci jamonoy nawet nga xam ni déviation day jafe. Loolu lu mu tudd?
Mettre sa population en danger.
Loolu nan la tudd? Mettre population en danger. Jaajëf Aminata. Yooyu patriotes yi waroon cee taxaw, di ci veiller, di ko dénoncer, di ci wax pour nit ñi dund ci fulla, nit ñi dund ci ak jàppalante. Ngeen di wax ay waxu pàccoo, ay waxu séddoo, ay waxu nomination, ay waxu woowu guñu ma. Teg leen loolu ci suuf. Gis nga fii démb maa ngi koy wax, nee naa am na ñi ëpp doon ay patriotes, duñu ay pastéfiens. Pastéfien par la force dafa nekk patriote. Mais nit mun na nekk patriote te du nekk pastéfien. Mooy ki nga xam dafay gëm te intégré li nekk ci projet bi, parce que gëmoon na ni lii mooy li mën a changer Sénégal, mu nekk ci biir. Mais ñooñu du ñu bàyyi kenn di xëpp suuf ci bool bi. Affaire bi Ousmane Sonko moo ko nas, mais nekkatul affaire Pastef, affaire nationale la. Kon xoole leen ko affaire nationale, ñépp jàpp ci. Mu dox te kenn ku nekk la ngay am doy la. Gis nga doylu, gis nga doylu. Nit ku ko deful sa dund ci àdduna dafay metti.
Ngay sonn.
Doylu nag ku complexe mënu ko. Boo nekkee nit ku complexe doo mën a doylu. Parce que sol benn mbubbu 3 fan Complexe mënu ko. Waaye garmi mën na ko. Garmi mun na ko. Ñu ngi may nettali benn nitu Yàlla bu baax boo xam ni daa demoon ba koñ ba mu dëkk, ñépp dañoo foog ni benn mbubb la am. Benn mbubb la am. Nekkati mbubb moomu am ay waxande la ci am. Mais gisul changement ci àdduna lu jar di changer ay modèle ak ay façon ñawin yu bokkul. Parce que nee na mbubb mbubb dong la, pour solo la ak suturaal sa bopp. Mu jël yépp def ko yu weex ak benn façon ñaw. Nekk te waxande la ci am. Ñi mu dëkkal foog ni benn mbubb dong la am. Kooku même bu nekkee milliardaire, misaalu Baye Jili Mbay, ñëpp xam nañ ni milliardaire la. Nañu wax Baye Jili Mbay, est-ce que mos naa solo benn solo bu dul benn colkaam bu weex boobu? Parce que mu ngi jàngal nit ñi àdduna, te loolu dafa bokk ci li ñuy jàngale ci développement personnel. Muy am confiance ci sa bopp, muy am confiance ci sa bopp, muy wóolu sa bopp, ba doo am complexe. Ñu naan la yow woowaguñu la, fu ñu may woo, fan la ñu may woo laa lay wax.
Ak foo jëm, ma ne ko ak
Est-ce que man dama gëm projet bi pour ñu indemniser ma, pour ñu récompenser ma?
Di séddu.
Est-ce que dama doon xeex injustice pour am nomination? Déedéet. Est-ce que dama doon def lu tout pour Macky Sall dem, pour bu demee xëy na ma am poste? Loolu mooy lan? Gars yi di baagante ci direction yi, gars yi di baagante ci agence yi. Gis nga, même président Diomaye, li ma koy suggérer, li ma koy demander, même agence yi ak direction yi yi mu fi fekk yépp sax, du yépp la war a conduire. Man, à mon avis, am na sax yenn direction yoo xam ni daf leen war a supprimer, parce que loolu mooy rupture. Même am na nomination yu amul raison d'être. Xanaa kuy wàññi nag ay direction, kon ñi nga àndal dinañu xam ni kon nekkoo fi pour di récompenser wala di indemniser ay nit wala di leen jox ay neexal comme ni Macky Sall doon def. Rupture la ñu wax. Mënoo indi changement, changer système ba noppi doo def rupture. Parce que nag bu ñu reconduire mboolem direction yi fi Macky Sall bàyyi woon, ñu ngi reconduire la même vision qu'ancien système. Ancien système bi moo fi construire loolu, moo fi planifier loolu. Donc bu ñu ko fi bàyyee, pratiquement ñu ngi continuer dox ci même vision bu ancien système. Du ma wax ni li muy def baaxul, mais même loolu na ci xalaat, na xalaat même ci direction yi. Fii ku bëgg lu neex ñépp doo nekk ci jàmm, yow doo am lu la neex. Ku bëgg lu neex ñépp, yow doo am lu la neex. Te defe naa ni li war a neex Diomaye, neex Sonko, neex képp kuy patriote, mooy fexee def résultat ci 5 at yi. Résultat nag, bu ñu ko waxee, mooy ñi am courage di liggéey tey wane. Bu ñu ca yeggee, même bu say détracteur ne defoo fi tous, ñi lay waxal dinañu taxaw ni ah kay. Parce que bi muy falu lii amu fi woon. Bi muy falu lii amu fi woon. Bi muy falu lii amu fi woon. Boo ma nee Macky Sall itam ba muy falu nangam amu fi woon, man la mais Diomaye 1000 la ko jëndee te Macky Sall 10 000 la ñu déclaré woon. Loolu mooy suñu résultat bi ñuy xaar pour Diomaye jublu ci wàllu liggéey. Kon même am na direction yoo xam ne sax dañ ko war a éliminer, ak agence yoo xam ne dañ ko war a éliminer. Bu patriote di demander loolu nag, yow ngay demander, yow ku la jël téléphone ak ku la invité bureau mag, ku ànd ak yow voyage, yow ku la def chargé de mission.
Yéeme na.
Parce que xamoo li xew. Parce que liiroo li nekk ci projet bi. Te gis nga nag Xalifa, képp ku mus a gañe xeex, képp ku mus a gañe xeex, moo xam ci débat, moo xam ci mbedd, boo foogee ni sag njàmbaarte moo tax nga gañe, tu te trompes lourdement. Da nga gañe xeex bi parce que da nga àndoon ak ñu gëm projet bi.
Surtout.
Dama leen di renvoyer ci xeexu Uhud. Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ñu ko jàngalaat bu ñu gën ko comprendre. Boo demee Uhud, da ngay gis plan stratégie de guerre bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi, ñu yéeg ci kaw montagne yi, tiim yéefar yi pour xeex ak ñoom. Bi ñu defee premier affrontement, ñu gañe yéefar yi, ñu daw bàyyi fa seeni ay bagages. Ak tiit ak bëggeek yàkkamti dab leen, parce que bu ñeen xeexee, ñi daw dem dañuy jël alalu yéefar ya yokke ko budget jullit yi, dañ koy dugal bayt maal. Ñu yàkkamtee jël loola tax ñu wàcc ca montagne ya. Xaalid Ibnu Walid moom itam stratégie la, daal di profité, ñu gaaw ni gaaw leen yéeg ci kaw montagne yi, ñu tiim léegi jullit yi.
Ci la ñu leen massacré jour boobu, 70 saxaaba la ñu rey. Rey yu metti. Hamza ci la bokk, bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na li ci Yàlla jublu woon mooy yonent bi, bi ko boucle ceinture dalee ba mu daanu ba deret ji gann ko, ñu ëpp ci jullit yi dañoo daw, ñu néew ñoo fa des. Mais sëñ Cheikh nee na li Yàlla jublu woon ci loolu muy tester courage julliti, xool ba xam yonent bi moo leen fi bàyyi wala Yàlla moo leen fi bàyyi. Yonent bi moo leen bàyyi ci ngëm-ngëm gi wala Yàlla moo leen fi bàyyi. Parce que bu ñu ne yonent bi fàttu na rek, am na ñoo xam ne sàqi nañu lu gaaw gaaw daw dem pour foog ni dañuy daal di commencer waa dund ci la ñu doon dund. Kon du woon conviction moo leen dugaloon ci lislaam, mais am na jëmm ju leen taxoon a dugg ci lislaam. Yàlla nag nit ñi nga xam ne ñoo fa des ak yonente bi, ni buy dund mu dundandoo ak ñoom, buy faatu faatoondoo ak ñoom, ñooñu ñooy ñi nga xam ne sama jëmm man Yàllaa tax ñu dugg ci lislaam. C'est exactement ça. Ñi nekk ay patriotes tey, projet bi taxaw ci seen kanam, buy am réussite na am réussite ak ñoom, buy échec na échecgandoo ak ñoom. Mais dafay am ndam léegi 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 te ñu nekk ci test, nga war a takku farlu pour ñu am réussite totale. Nga taxaw def ay démarches yoo xam ni dañuy yëg ni bu amee échec yow nga daw. Wóolu la jaadootul.
Déedéet.
Wóolu la jaadootul. Moo tax nag ma ni ku foog ni yaa gañe ci xeex bi, jum nga. Li nga àndal ci pas-pas moo tax nga gañe ci xeex bi. Bis bu pas-pas boobu génnee ci yow, dootoo am force ni courage bu la tax a gañe ci xeex. Xalifa, doole gañewul xeex, njàmbaarte gañewul xeex, courage mooy gañe xeex. Courage kese mooy gañe xeex. Te fi mu nekk nii nag la ñu soxla courage. Fi mu nekk nii, bi nga foogee ni jige nga ndab li te eggoo ci ndab li, bi nga foogee ni da nga war a lekk te lekkoo, foofu la courage nekk. Sidna Ali moom la ñu jàngal, nee na jàmbaar dëgg-dëgg nekkul ki yor jaasi di dagg ay boppi nit. Jàmbaar, jihaad bi gën a ngand muy jihaad bi nga xam da ngay gis li gën a neex ci sa bakkan, jigéen, sàngara, def lu la neex, nga gis ko yow te kenn aayiwu la ko, dara empêché wu la ko, nga ni non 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 non. Sa bakkan forcé la nit ñi def, kay def, kay def, lii dafa neex, xaalis baa ngi nii, corruption baa ngi nii, lii projet la boo xam boo ko porté di nga ci am tant de milliards, nga ni non. Nan lay amee milliard ci 18 millions wu sénégalais, kenn amul benn 500 ci milliard bi ma am pour benn projet bu ma dugal Sénégal, te ni ma ko amee légalul, loolu du ma ko def.
Moral imposé na.
Moral dafay daal di ñëwaat. Loolu la Seydina Ali ni mooy jihaad dëggantaan, mais du xeex wala gañe ci xeex. Donte woon ni tuutiwul tuutiwul, parce que ki dee ci xeex martyr lañ koy wax. Te bu leen fàtte ni ñoom deewuñu. Ñi doon dee pour Macky Sall jóge fi, ñi doon dee pour injustice jóge fi, ñi doon dee pour bañ ñu bundu xatal sénégalais yi, ñi doon dee ndax bañ ñuy détourner alalu sénégalais yi, ñu ni ñoom dañuy dem parce que ay patriotes lañu, pour seen réew moo ko jar. Deewuñu de. Bu ñu nekkee ay martyr, deewuñu. Yàlla nee na ñu ngi ci seen borom mu leen wërsëgal. La taxsabanna lazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaan inda rabbihim yurzaxuun. Deewuñu. Waaw xalifa, bu ma nekkee ci rajo wala ci télé di toog di défendre, di doon défendre projet bi, ba yàgg ma jékki-jékki di saaga projet bi parce que joxuñu ma poste, maa ngi fàttaliku ni ñi dee ñu ngi may gis, parce que Yàlla leen deewuñu. Et puis même boo demee ci science de la mort, nit ki war na gëm ni ki dee deewul, mu ngi koy gis.
Ouais, les morts ne sont pas morts.
Il y a juste une séparation entre le corps et l'âme. Yaramu nit ki delluwaat ci li ñuy wax al anasir al arbaa: ndox, suuf, ngelaw, safara. Parce que lu nekk dafay ñibbiwaat fa mu jóge woon. Mais ruu gi fan lay ñibbi ak fan lay nekk? Kan moo lay wax ni ñi nekk ci planète boobu nekkul ni ñu ngi gis tey superviser li nekk ci planète bi? Moo tax ñi gëm projet bi nañu moytandiku di xaabaabal ba jiital ak mbëggee Ba mel ni nguur gi ñu fi jële woon te ñu ko doon xeex, parce que ëllëg bu ñu jàkkaarloo ñi deewoon ci xeexu nguur gi fi nekkoon, daañu rus. Képp ku def li nga doon bañ ci nguuru Macky Sall, képp ku ñaawlu woon li fi Macky Sall doon def, nekkoon ci xeex, àndoon ci ak ay jàmbaar, ñooñu dee ci xeex ba ngir bëgg liberté, justice équitable, bañ détournement, bañ sàcc, bëgg askan wi dund ci dund gu nëtëx, nga ànd ak nit ngeen nekk ci xeex bi ba kooku faatu, la nga doon bañ démb nga nangu ko tey, trahir nga ki de. Ku foog ni sa njàmbaarte moo tax deewoo nag, juum nga, parce que ànd nga ak nit ci manifestation ba tàyyi, mu ëpp la doole fuuf, ëpp la condition fuuf, dàq laa daw fuuf, dàq laa yéeg fuuf, ñu dóor ko bal mu daanu. Kon sa njàmbaarte bàyyiwu la fa.
Déedéet.
Dee ko bàyyi xel.
C'est important. Macha Allah, c'est important. Tey El Hadj Mansour, patriotisme bi nga xam ne am na ñenn ñoo xam moom dañuy wuyu.